Noppi.
Waaw, ñoom it.
Wala man su ma jógee rek nga noppi.
Noppi wu ma de.
Ah.
Kii bi moo demoon casque bi.
Xam nga kan ak kanay bëre?
Waaw, kan ak kan la?
Talla Poste ak Njaga Mbër.
Ah ndeysaan, Talla Poste nag xale bu am yaakaar la ci waa Caaroy.
Ah, xam nga ko.
Ah non, xam naa ko, Caaroy géej la nekk, bokk ci espoir yi. Xam nga Caaroy nag, c'est le grenier de la lutte sénégalaise.
Kon Caaroy yaatu.
Caaroy ñoom dañuy foye làmb ci tefes gi, moo tax li ñu yor ci ay mbër yu ndaw daanaka écurie yu bari yoruñu.
Ah.
Waaw, boo demee équipe bu xale yi nekk ci kii, li ci ëpp ci ñoom noonu la ñuy demee.
Ayca, ndax it dëkku lamb, dëkku lamb la.
Dëkku làmb la.
Dafa mel ni tefes.
La. Waaw.
Père Pala jël sarax bi.
Ah waaw.
Jox nañ ko meew bridel.
Waaw.
Ak benn ganaar ak ñaari.
Déet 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 déet. Yaa ngi Yaa ngi bëgg a ëppal.
Bul teg foofu, bul ko teg foofu. Arbitre sifflé na diggante Talla Poste.
Yaa waaw.
Talla Poste ak Njaga Mbër.
Ak Ah, xeex.
ñu ngi raak Njaga. Njaga, Njaga ak Talla.
Éhé.
Njaga day marto.
Dañoo jóg fetal jiyaar.
Njaga day marto. Njaga day marto. Njaga ngi dugal uppercut. Njaga uppercut.
Éhé.
Eh, Njaga ak Talla.
Combat bi metti na, dañoo raak.
Waaye xale yi ñoo mënuk caay caay.
Dañoo jóg rek fetal jiyaar. Dañoo jóg fetal jiyaar.
Talla Poste, Njaga Mbër.
Ndeysaan.
Bëri war nañ mën a am ay faq. Da ngay gis waaw. Père Pala, man na maa bëri daa mel de.
Ah yow kenn da laa dàq bëre.
Damay gis fii.
Da ngay gis làmb. Xam nga làmb bari nañ. Ah, jël na ko, jël na ko, téye na ko ci diggante bi.
Njaga
Téye na ko ci diggante bi.
Danañ la bëtt wër la ndomba Njaga.
Ah.
Njaga faq.
Laa ilaa.
Oui.
Borom ngemb lu wert li mën naa bëre de.
Kookoy Talla Poste.
Eh, Talla Poste mën naa bëre.
Moo jógee Poste Caaroy.
Talla mën naa bëre.
Mais Njaga dafa mel ni moo ko ëpp tuuti rek.
Waaw, da koo sàcc laf.
Waaw.
Waaw, da koo gën a kii laf.
Da koo gën a diis.
Waaw, mais Talla bërekat la.
Waaw.
Bërekat la.
Talla Poste, Njaga Mbër, Père Pala demal ci combat bi.
Waaw, ñu nga jàppante rek ñoom ñaar. Ki nga xam ni moom mooy xale bi muy bëreeg Talla Poste, moom dafa téye ba mu dëgër di xee door uppercut ci suuf. Talla aussi dafa dugal loxoom ci biir téye di ko jéem a fàq pour wër ko.
Waaw.
Ah, mboot na ko, bañ na, raam nanu, jógaat nanu. Uppercut.
Uppercut.
Tàggoo nañ.
Uppercut yóbbaale na ko.
Tàggoo nañu ñoom ñaar. Ñoom ñaar tàggoo nañu, waaye kenn ku ci nekk yaa ngi sikki mu sa morom rek. Waaw, di wut ay pexe, kenn bàyyiwu ci sa morom.
Njaga Mbër.
Waaw.
Ak Talla Poste ñu ngi xeex.
Ñuy xeex.
Laay kuy laax gi. Père Pala, da ngay laax géej.
Lan mooy laax géej?
Sab sànqal dina yàqu te sab laax.
Ah, ban sànqal? Man lu may wuti géej ba di fa laax?
Ah, waykat bi ko xoon ne kuy laax géej, sab sànqal dina yàqu te sab laax tooy.
Ah, loolu kay xam na ko. Géej kay lu waay di wuti ba dem fa.
Loolu mooy bëgg lu mënta nekk.
Mënul nekk.
Kon bàyyil géej gi ngay laax.
Ah, gan géej nga ma gis ma laax? Ah, Waay, géeju Poste.
Géeju Poste.
Loolu li ngay wax maîtriser wuloo ko de. Ah.
Par combat yi nag bu commencé ci xeex bu metti rek.
Waaw.
Mën na yàgg.
Waaw, xam nga lu tax dañuy fournir li ñu amoon.
Waaw, dañuy jeexal.
Ci première minute yi.
Waaw.
Léegi nag coono da leen di dab.
Merci beaucoup.
Bu leen coono dabee nag.
Waaw.
Foofu ay pexe rek moo fa sës.
Waaw.
Waaw.
Bëgg naa la Amadia, Amadia borom King Boisson, borom Tampico. Kii mooy ambassadeur Tampico. Yéen ñaar nag xaw ma luy seen problème. Bokk bëgg-bëgg.
Ey ndeysaan.
Tibb na ko, tibb na ko, tibb na ko rëpp.
Waaw, Talla ngi wër.
Fii du fàq.
Waaw.
Fii doo fàq per.
Ah kay.
Ah.
Waaye damay ragal coono dab ko ci biir bëre.
Waaye yow.
Parce que day forcé.
Kan?
Ah, Talla dóor na de.
Talla
Kor na ko de, téye na ko de.
Talla mën na bëre, Talla waane na nag.
Non, bërëntaan la.
Waane na, waaw.
Bërëntaan la.
Talla ku waane la.
Te boo koy xool aussi ni mu toll, doole ji ëpp na ko.
Moom Talla.
Waaw.
Xanaa yaay manager am?
Déedéet, du ma manager am de, waaye damaa gis muy bëre lu neex rek. DG Estil.
DG Sil.
Ca Angal Gumba ñu ngi koy nuyu.
Waaw waaw.
Ñu koy nuyu di ko ndokkeel Maam Thierno Wakkaana ca États-Unis.
Waaw waaw.
Jeylaane Puy ca Suisse.
Jeylaani Puy, Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani.
Kenn du xale boobu, maa ngi koy nuyu bu baax. Ndeysaan. Waaye di nuyu Boucar Diouf nekk ca Canada.
Bukar Diouf.
Un homme respectable.
Bukar Diouf wala Bukar John?
Boucar Diouf. Nee na ma bu gaa yi del siwaat Canada.
Waaw.
Ma ne ko waaw, mu ne ma nañ ma indil ndaw si woy séeréer bi.
Ah, Mbayang.
Mbayang Lum ak xale bi koy tëggal.
Momo, waaw.
Waaw, nee na nañ leen indi.
Wax na dëgg.
Waaw, séeréer foo dem fekk kooku dafa bëgg waaso.
Loolu diyo la, mënul ñàkk.
Waaw, nee nañ nan la soxla Canada rek. Boucar xale bu baax, Boucar Diouf.
Waaye Moussa Diouf ñëwoon na.
Moussa Diouf mujjul ñëw, mujjul woon ñëw. Mamadou Ndoye.
Dor La ila boobu dal na.
Amadou Ndoye ca Canada maa ngi koy nuyu ak sama jarbaat ay dara.
Ay dara.
Ay dara xale bu baax.
Yow maîtriser nga seen tur yi de, Père Pala.
Ay dara maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko borom kër bu baax.
Ah, jigéen la ay dara.
Jigéen la, waaye jigéen ju man góor la.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Ma nga foofu ca Canada ak ñoom Mohamed Diaw kët su Bakary.
Coach Bakary.
Ñoom Mambay. Ñoom ñëpp nag dañ lay bëggee.
Coach Xam nga coach Yalmin?
Kët si Yalmin.
Waaw.
Déedéet.
Mais xam nga coach Bakary?
Kët su Bakary maay manager am.
Ah, manager boo xam ne xamoo turam dëggantaan, Yalmin mooy turam dëggantaan.
Yalmin kay du tur.
Ah.
Yalmin du tur.
Yalmin xam nga lan mooy lan ci séeréer?
Mooy lan?
Ah.
Yalmin moom du tur.
Yalmin mooy borom dëkk.
Borom dëkk bokkul ak tur.
Waaw.
Borom dëkk du tur. Kët su Bakary Sakho. Waaye
Parrain am na parrain buy dugg si noonu.
kët su Jabon nekk France.
Coach su Jabon.
Nekk France ak Mass Bantamba France. Paris.
Mas Bantamba man. Ah.
Baara Bantamba.
Ban Mas Bantamba la?
Baara Bantamba. Baara bi fecc Bantamba.
Ah, ok.
Ma nga ca Paris, maa ngi koy nuyu bu baax. Ak Góora Loo.
Père Pala, petit nee na dina la envoyé 25 000 muy 75 000.
Petit.
Waaw.
Ah, kooku sama doom ju baax la ci man. Petit kenn du moom xale boobu.
25
Loo ni dama koy def suba.
25 000 yi day.
Def na ko ci guddi gi.
Bu fekkee jël nañ ko ci yow, ka ko jël war nga koo baal te Yàlla rek tax.
Ma ni maa toll noonu man, réew mi ma bëgg.
Mais baal ko te Yàlla tax.
Réew mi moo ma bëgg. Bu waa Amérique yëngoo ak waa Canada nga xam ne du ma moroomu gaa yi.
Ah. Ah.
Ah, du caaxaan ñu may woowee l'international. Démb rek maa ngi waxtaan ak Beuz.
Mën la lan?
Ñuy waxtaan ci retour à Canada ci combat bu mag boobu.
Ci takk.
Ah, waxtaan ak man tamit ci bis bu rëy bi mu jóg le 28.
Waaw, bés bi nag fi mu ko jàpp baaxul.
Waaw, mais moom le 28 di bis bu rëy.
Àjjuma la ko waroon a def.
Mu
Waaw, te bés boobu dafa am liggéey.
liggéeyu lan la?
Lamb da ci am. Face à lamb fii arène nationale.
Lambi kan la? Kan ak kan la?
Bés àjjuma la waroon a takk rek.
Waaye ñun bisu Beuz moo ñu gënal lépp. Waay, bisu Beuz moo ma gënal lépp.
Buñ mayee ci jàkka ji pare dem ci liggéey bi.
Demuma ja, mayewuma dem làmb. Toog laay def ca kër ga di waxtaan. Demuma fenn, demuma làmb.
Ah, kon de bis boo jógee foofu noonu, xam nga fan ngay reporter lamb léegi?
Waaw.
BP Actu.
Waaye looy wax ni mbaa loolu jàmm la?
Maa la ko wax.
Ah, laa ilaaha illallah.
Aca ñëwal ci combat bi.
Arbitre ba sifflé waat na. Arbitre ba sifflé waat na, ña ngay léewtoo ñoom ñaar.
Père nag tey dama bëggoon ñu duyoo ko duyoo bu saf saf, kenn bañ ñoo sonal ci plateau bi.
Waaw, mooy yoon de. Maa ngi nuyu Khadim Fall, ancien promoteur, maa ngi koy nuyu depuis Parcelle.
Waaye nag xanaa mbëri daan rek. Kaay toog nii. Parce que parfois dañu ñëw ñooxu la. Démb dañoo ñooxu ba yóbbu sa 25 000.
Waaw. Ah, ñooxu bi moom baaxul.
Waaw.
Bo ñooxu bi baaxul de.
Voilà.
Booy yi nañuy taxaw fële bu ñu yegg si fii. Ki ma ñooxu démb yàqaate na ma de.
Lim la def waru la koo def.
Yaay laa illallah.
Dem dama koy seetaan ba 3 heures du matin, ma laal la stade dem tëddi.
Ndeysaan.
Mais champion ñu ngi lay ah astafurlah, am na ku ne ci géew bi.
Nañ dem ci combat ba pare, waaw, combat bi.
Ñoom combat bi fi mu nar a jeexee fu metti lay doon.
Talla Poste ak Njaga. Talla Poste ak Njaga. En tout cas kenn jéppiwu leen parce que ñi ngi def li ñu war, li leen war.
Combat bi fi mu nar a jeexee. Waaw, ñu bëre nañu, xeex nañu, dóorante nañ, lépp lañ def de.
Eh.
Ah, fi mu ne nag ku gën a sonn yaay gën a am problème de. Ku gën a sonn am nga problème.
Talla Poste ak Njaga mbër. Père Pala.
Waaw.
Lamb.
Waaw, fi mu nekk coono dab na leen.
Ndax boo gisee ni ñuy bëree, jàppante seeni loxo, kurpeñ yi ñu dóor amul benn impact. Loolu day wane ni làmb am na foo xam ne bu fa yeggee ay pexe rek moo fa des. Ñoom nag ci ay pexe lañ nekk nii, donte arbitre baa ngi wax ak ñoom naan leen bëre leen, mais monsieur l'arbitre ñi dégluwuñu la. Waaw, gisoo ko. Waaw, ñu ngi xeex, jàppante nanu, jàppante nanu, téyante nañ téyante bu dëgër te yàgg. Jàppante bi yàgg na. Maa ngi
Jàppante bi yàgg na, waaye ñi ngi joxe.
Pape Maa ngi nuyu Pape Ndiak Faye, Papa Production.
Ñi ngi joxe.
Am na lu muy waajal pour saison prochaine. Pape Ndiak Faye, waaw, Papa Production ndaanaan la.
Am na bés bu muy waajal.
Am na bés bu rëy bu muy waajal, nee na ma Lutte TV laa ci àndal.
Ah ah.
Ndeysaan.
Bëgg na maa invité tëggkatu Ada Fass bi ak tëggkatu Liss Ndiago bi.
Loolu baax na ci de.
Jili Seck ak Adama Ngom. Boole kiy tëggal Franc, kiy tëggal Eumeu Sène.
Waaw, ñoom ci la ñu bokk nag. Ci la ñu bokk, war nañ leen ci boole. Maa ngi nuyu Yékini Junior bu Ziguinchor, mi ngi ñuy seetaan. Ma ngi ñuy seetaan te Ziguinchor.
Yékini Junior
bu Ziguinchor.
Bu Sénégal nag, bu kii nag, bu Dakar nag.
Bu Dakar gëj naa koo dégg.
Eh, jël na coup de Talla Poste, jël nga coup. Talla nag bu jëlee coup day arrière.
Waaw, mais booy xool dafa mel ni Talla moo ëpp ko. Non. Eh laay.
Combat bi métti na. 10 minutes de bagarre. Combat bi métti na.
Métti na trop.
Arbitre atte na ñoom ñaar.
Ah, dañ leen di atte.
Waaw, parce que dafa mel ni Ndiaga dafa génn.
Dafa génn, waaw.
Kon day jël avertissement.
Ah, génn kay moom amul wax sax. Ah, day soogo génn na.
Dem na ardo.
Dafa mel ni day dem ca docteur ba de. Waaw.
Malick Samb, loolu combat la bu war a mën a génn.
Lamine, ñu ngi doon waxtaan ci mbiru socc.
Ci mbirum Socc, waaw, xaaral ba ñu wax ak kii ba pare.
socc. Waaw.
Bu ko defee ñu ñëwaat foofu parce que lu am solo la.
Lu am solo la, waaw.
Waaw. Aca kon waa lii lan? Non. Amar Sall nee na Talla der la, der la. Aca, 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 combat. Combat, ñëwal ci combat bi.
Waaw, combat ba.
Ndax yaakaar naa ne combat bi moom duñu dem kii mi-temps. Combat bi intense na, xeex bi bari na.
Waaw, combat bu metti la parce que ñoom ñaar amul round d'observation, dañoo jóg rek fetal jiyaar. Waaye nag coono commencé daf leen a dab ci diggante bi, waaye kenn ku ci nekk yaa nga wone ngar mi. Waaw, ku ci nekk yaa nga wone ni li may def mën naa ko, du ma ci taay.
Du ma ci sonn. Loolu nag jom la. Ñu ngi téyante loxo di damante loxo.
Day jeex. Kan la ñu jox victoire? Talla Poste.
Waaw.
Am na ndam ci kaw Njaga Mbër.
Talla Poste. Ndeysaan.
Ñoom ñaar kenn amul lu mu leen di wax parce que bëre nañu, xeex nañu.
Bëre nañ, xeex nañ.
Aca ma bàyyi la nga waxtaan ak Séeréer 2.
Aja Séeréer 2, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, père.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama premier combat.
Premier.